Julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi. Ginnaaw ba nu santee buur bi tabaraka wa taala, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaan Sëñ Muntaxa sunu borom yàggal ko fi, da naal yi mu naal la Sëñ Touba ñu ànd ko ak moom, lépp egg bam naal naali boppam, te lépp dëppoo ak ngërëmal Serigne Touba. Di bëgg lool ci jataay bi ñu teew tey jii, te li ko waral mooy Serigne Mbacké Mohamed Lo, téereem bi mu bind tey jii, di ko tegtale ci ñu gën a xam kan mooy Xadimu Rasul ak ñu mel ne ñoom mag ña nga xam ne fi lañ nekkoon bi leen fi tubaab bi fekkee ak i ay mbiram, ñu dëppoo ci sunas Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, wéeru ci sunu borom, def tawakkul, def résistance pacifique. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy ay héros yoo xam ne tey bu fekkoonte ne danoo sàmmoon sunu làmmiñ, suñu kàddu ko kàllaama gi, muy wolof wala ci leneen, te tubaab bi gétte nañu koo xam ne indi fi littérature boo xam ne mën na ko génnee bu baax ci langue wolof wala ci sunuy langue yi africaine yi. Kon tey jii lii xew, ku jël référence di ko jël ci ñoom, ci tubaab yi nga xam ne ñoo ñu colonisé woon, bu boobaa ñun dey yaakaar naa ne ñun ci dana diggu doomu lool ci suñu héros yi, ñu nekk héros yu mag ci biir Afrique ak ci biir àddina bi. Kon nag ñu mat a xamle lañu, te Serigne Khadim ni mu koy xamee mooy il est sorti des sentiers battus. Bon, niñ koy nettalee, dañ ko daan nettali, kii jaar fee, kee jaar fee, kee jaar fee, waaye kenn ku ne da ngay jaar fa sa morom jaar. Loolu day indi monotonie ci lecture littéraire, ci lecture histoire, parce que sociologie bi muy laaj daane kii du ci feeñ, ndax dañuy mel ne lecture automatique lay doon. Waaw, ndax routine lay doon finalement. Donc il a osé sortir des sentiers battus. Waaw, kon nag loolu lu am solo la na Serigne Touba defoon, te loolu tegtal bi Serigne Touba ko jëkk a def mooy fuqaaw yi fi ne woon yëpp, ulama yi fi ne woon yëpp, seeni téere da ko jël, mu ne woon téere yu gudd ci jamono joo xam ne am téere dafa jafe woon, mu xaru ci def ci lu ne, nga xam ne téere ko gënal lu ne, moo ko gënal or, moo ko gënal xaalis, moo ko gënal lépp, muy xam-xam bi muy wax, muy ulumu diin. Waaw, loolu ba mu ko defee, mu mel ne moo nekkoon tey lii nu ordinateur indil, loola la nu indi loon. Donc mën na maa wax ne c'est l'ancêtre de l'essentiel de ce que l'ordinateur nous a apporté. Voilà, parce que dafa dajale woon yëpp xam-xam yooyu yëpp, guddoon lool, mu gàttal ko, de surcroît mu def ko woy, nga xam ne day neex a dugal ci dënn, ndax dalay neex nga di ko woy, mu yomb lool, neex a dégg, parce que wax baax na, waaye dégg, ku sañoon boo waxee ñu dégg, dégg gaa ëpp solo. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu la Serigne Touba def, indi ko muy woy yu neex, mu teg ko ci sunu muy alaat yoo xam ne instrument yoo xam ne daf ko nekk teg à notre disposition pour suñu compréhension yi yomb, suñu discernement di yomb. Waaw, ñu am discernement, di ràññee bu baax a baax a baax. Te la téere doon gudd yëpp, gàttalal nañu ko, jëfal nañu économie lecture yooyu yëpp. Kon noonu la defoon moom itam. Waaw, ci versification bi itam mu jël beneen forme boo xam ne bokkewul ak ba amoon, muy lu leer nañ. Kon alhamdulilah, muy neex a xam te xóot lool moom itam. Kon bu ko defee forme romancée, def ko sous forme de roman, loolu daf koy gën a yaatal, da koy éclater, day am cawarte goo xam ne day indi paresse intellectuelle boobu mu amoon, paresse ci lecture da ngay am, daf koy gën a yaatal, gën cee dugal ñëpp, gën koo xóotal, te bu ko defee compréhension boobu ci lay gën a yombe. Bu ko defee moom sëñ Mohamed, sëñ Mbàkke Mohamed Lo, ci élément yooyu muy xamle ci Serigne Touba, il fait partie intégrante de ces éléments là. Waaw, parce que daf ko dund ci yaramam, dund ko ci yaram, dund ko ci aada bi ñu ko jox, nga xam ne ci la aada woo, muy aaday murit.
Da ko dund, mu nekk élément intégral ci li muy nettali nii. Nga xam ne kon comme ko nettali mooy lu wér loo xam ne mënees na cee jàpp. Waaw, incha Allahu. Kon li ci des nag, yaakaar naa ne ku ko liir da nga xam li ne ci biir, sawar ci. Li ci ëppoon solo daal mooy teg na ko suñu disposition, yombalal nu ko, jaare ko ci noo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku ne mën nga cee indi sa commentaire ca nam gën a yombe, ca na nga ko gën a jekkoo. Waaw, mi ngi mel ne daal garab gooy yéeg, kenn ku ne tegal na la escalier, tegal na la échelle boo xam ne da nga mën a yéeg ba ca njobaxtan la. Yaay xam nag fa ngay jaar, yaay jël échelle ba, waaye wala yaay jël escalier, wala da ngay joxe sa loxo ñu ñoddi la, tong la. Waaw, waaye noonu la ko doxalee. Kon nag noo ngi ciy sant bu baax a baax, di sant képp koo xam ne teew nga fi ci béréb bi, di ñaan Yàlla guddalu fanam, mu gën koo mën a def. Te it ñu ci incité ñu bari, ndax li ñu xam, wax dëgg Yàlla, li ñu xam-xam, li xam-xam ci yoon wi di ci balle bari na lool. Buñ ko creuser, bu kenn ku ne creuser rek, danañ indi teg ci taabal ji loo xam ne àddina dana doy àddina bu baax a baax. Waaw, ndax nun mën na noo yor sëriñ bi, defar nanu, wan nanu yoon wi, gindi nanu, waaye nag loolu dañ ko war a di ko étudier, parce que mérité na ñu gën koo étudier bu baax a baax a baax, xam li mu doon. Ndax bu doon 1000 la, mën na maa wax ne 5% yi xamaguñ ko. Kon nag lu mat a gëstu la, te ci li mel nii lañ koy jaare, di xel xalaat lay jariñ, di xóotal xool, di gëstu, di analyser mbindum sëñ bi ak doxalinu sëñ bi ak njàngaleem sëñ bi. Kon alhamdulilah, loolu yaakaar naa ne lu mat a góorgóorlu la. Kon bu kenn ku ne jàppee ci loolu rek, yaakaar naa ne mën nañoo gën a jëme kanam, mën naa gën a tax ñu gën a xam Serigne Touba, gën koo xam ci àddina, gën a xam li mu def. Ne mi ngi mel ne lu tàmbee ci ni ma koy misaale, mi ngi mel ne ab déeg wala maar, nga jël as ndoj sànni ko ci ndox mi, noonu muy defee kutumbalu ba wër àddina, noonu la Sëñ Touba mel. Kon nag lu mat a xamle la, lu mat a lu am njariñ la, loo xam ne daf fees dell ak njariñ. Damay yaakaar ne sax léeg-léeg lim nu bàyyeel dañ koo xamul, waaye ci mel lu mel nii rek lan mën a jaar jéem koo xam, xamle ko. Te trésor bi li fi nekk, potentiel bi bari na lool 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 lool. Kon kenn ku ne rek ne jéem a indi apporter sa pierre ci édifice bi. Bu ko defee, alhamdulilahi rabbil alamin, lépp dana naat, danañu gën a xam sëñ bi. Te Sëriñ Tuubaa kenn bañu ko, ñàkk koo xam rek la. Waaw, mooy il faut ñu proposer Serigne Touba, ñu proposer ko àddina bi pour ñu xam ko. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, lii sëriñ bi def dana ça rentre dans ce sens là. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi ñaan rek képp ku fi teew, sunu Borom defal la sutura, yokk sa kattan, may ñu wér gu ñu gën a mën a jaamoo sunu Borom tabaraka wa taala, topp ndigalal Serigne Touba yi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.